Ci waxtaan bi, comme ni ma ko waxee, ay ponk yu bëri dinañ ko waxtaanee, waaye sax dañu koy door ak limogeage bu docteur Cheikh Dieng mi nga xamante ne ni moo nekkoon ca ONAS. Moom sax ay weer dong, mun nañu wax ne 2 jàpp 3 dong la def ci bopp kuréel googee di ONAS. Ñu daal di ko fa jëlee, moom docteur Cheikh Dieng. Mun nañu wax ne mooy limogeage bu njëkk bi nga xamante ne ni le président Bassirou Diomaye Faye daal dina ko def. Saa Wolof, tey jii nii ban jàngat nga am ci régime bu bees bi ñu ñëw tey jii nii teg fi benn nit, même pas 3 mois ñu daal di ko fi jëlee?
Waaw, wax dëgg Yàlla am day dana jaaxal ku nekk. Ci 3 weer ñu tebbi nit. Tebbi nag, buñ ko defee am na lu ko waral. Soit mu doon ñàkk a man li ngay def, wala mu am ay rëq-rëq yooy def, wala am ku la ko gën a man. Wala nga ñàkk a déggoog ñi nga xam ne ñooy say njiit. Lu mu ci mën a mel, ah, ñi ngi xaar gars yi ñu teg suñuy loxo dara. Waaye daal teel gi moom lu ñu constaté la, lu fi nekk la. Mais nag damay bañ a spéculer ci lu bari. Da nga dégg lu bari lu ñu wax que ñi nga xam ne tey ñoom la fa fekk si am na lu ñu wax. Am na lu ñu waxi nit muy wane ne dafa indi ñeneen teg ko seen kaw. Ak yu demee noonu, lu ci mën di am, loolu it lu ñuy ñaawlu la, ndax nit moom boo nekkee njaatige fenn am ñoo fa fekk, war nga leen a wekk, ñooñu it war nañ laa wekk. Ñooñu it mën nañoo bañ a wax dëgg gi yëpp, fekk na loolu mën a nekk ci ñoom wala dara, mais lu mu ci mën a nekk daal, ginnaaw tàmbali nañ, am nañu génn wax leneen lu të xam daa yàggut. Mais li ci mën a nekk daal mooy li signal la bu fort ci wane ne la Sonko waxoon rek. Jox ma jox ma gi moom, ku kii bañ jox la it, soo doxalu dañ la fay tebbi. Li nag lu ñëpp war a mën a jàpp la. Beneen bi nag mooy ëllëg ñoom la ñuy laaj, maanaam rawatina président Diomaye, moom la ñuy laaj. Lu tax nangam doxut, nangam doxut? Kon ku mu teg te gis ne doxoo it, ngir gën a am résultat daf la faa war a jëlee. Loolu daal laa ci mën a jàngat ci sama jàngat bu gàtt.
Kon loolu tey mën nañ ko jàppee problème de casting li nga xam ne moom.
Waaw, mën na nekk problème de casting, mais ku xam docteur Cheikh Dieng xam ne ci wàll wi mu mëne lañ ko jox. Mën ngaa mën a ci wàll wi yor diplôme yi mu koy wane, mais buñ la boo nekkee en l'épreuve ñu teg la ci, mën naa am doo ko doxalee nii. C'est pas forcément que directeur fi nga nekk nga xam wàllu hydraulique, xam nii lañ koy defee ak yooyu rek mooy tax nga am résultat. Mën nañu andi tey nit koo xam ne tey directeur mën na ménager, mais ñam fay fekk ñooy techniciens yi. Bu nekkee un bon management, bu leen ménager ni mu waree, bàyyi doyloo seen xam-xam, ñoom ñu doxal, ci lay gën a am résultat. En général sax boo xoolee poste yu bëri, booy def poste pour poste, man ci li Sénégal waree yëpp mooy en général ñi gën a def résultat ci poste yi ñu leen jox, nekkul ne loolu mooy seen spécialité, mais am na loo xam ne ñëpp bokk nañ ko, parce que am na njàng mu bënn moo xam ne boo ko xasee ba am rek, management nga. Léegi nag boo nekkee management ba pare xam ci dara, maanaam entre yow ak ña nga fa fekk ñu xam ci li nga ci xamee, mën na nekk benn genre conflit boo xam ne soo xamul woon ñoom liñ xam mooy gën a tane sax yu demee noonu. Mën nga ko yor nag, xam boole ko ak sa fulla ak sa fayda, xam nooy manager ba day gën a ñoŋ daal. Ndax tamit loolu tamit nga xam ne yow doo laaj te ñëw di laaj comment, comme ni nga xam ne noonu la ko Ousmane Sonko doon laaje moom jëmm ji ci Saint-Louis ak yooyu. Boo xoolee laaj yi Ousmane doon laaj, dalay wóor ne malgré du secteur boobu mooy secteur am, mais laaj na laaju kilifa, laaj laaju ko ci xam. Pourtant moom mi ci xam mi ngi daal li Macky Sall doon wax waaja langue de bois wala di layam layam yi comme ni ñu koy waxee, à la place de 2 milliards nangam nga bëgg a wax ne 200 nangam millions ak yooyu. Daanaka ñu wax la ne la boo yeggaatee Dakar defal ma benn kii détaillé, rapport détaillé ci affaire bi. Pourtant bu fekkoon tey un bon management, bala ngay dem war nga mën a dajale ak sa waa kër, techniciens yeeg yooyu yëpp, parce que noonu la ministre bi def, premier ministre def ba laaj la ci kanamu ministre bi. Tey yow noonu nga waroon a def tamit say service, nga dajale xam-xam bi nga am, bañ a xeeb kenn. Te ay nit boo leen fa fekkee, amaana ña ngay def ak ñoom dana tax ñu gën a laabiir ci yow ak yooyu. Kon bu fekkoon ne joxoon nañ ko lépp wala mu jëloon i matuwaayam, parce que loolu daf ko bett. Te it kilifa yi noonu la def, à tout moment war nga mën a nekk ci li ngay nekk, xam ko, xam sujet bi ak yu demee noonu, ba nga xam bu ñu la laajee du la bett. Mais nga nekk ci secteur boo xam ne secteur boo xam dara la, ba pare ñu di la laaj, ngay layam layam, loolu kilifa gu nekk war na ko moytu. Moytu loolu lu ñuy constaté la, xaw ma ndax loolu la wala nangam nangam. Mais da ngay gis une fois Ci li ma lay wax nii, li koy confirmer, ku ci xam la ba pare ñu koy laaj. Muy lay am layaam yi. Loolu nag lu bari mën na ko expliquer.
Est-ce que temps bi gàttul aussi?
Bon, temps bi gàttut wax, mais biñ lay jox poste bi, xam nga ne yéen temps bi xaaru leen, même ñun Sénégal xam nañ ne temps bi xaarul ñi. Liñ leen wala baal dañ leen koy baal, mais lii nga fi fekk temps la war a doon. Temps lañ ci def, mais loolu état des lieux da nga ko war a def, loolu moo gën ci yow sax. Boo ko deful musiba dal la de yow. Après yow keneen ki nga fi nekk lu kii luubal te lijjanti woo ko, est-ce que ëllëg mënuñ la ko gàcc? Moo tax boo nekkee fenn wutu ko nit muy wax passation de service, passation de service la ci bëti nit ñi. Mais am na liggéey bu bari bu war a nekk derrière liggéey boobu. Comme ça nga xam ne nit ñi yow da nga lijjanti li fa nekk, la nga fa fekk, lu tax ñu def ko lii, nu mu demee, nu mu demee ba nangam. Loolu yëpp nag boo ko peegoon tey, dajale ko tey ci kii, def ci sa yitte, suñ jékki-jékki buñ la yeewoon ci nelaw sax lu ngeen wax ce qui se conçoit bien s'annonce clairement. Et les mots pour le dire arriva aisément. Waaw, est-ce que il était à l'aise bi mu nekkee Saint-Louis? Pas du tout.
Alors ça ba tey ci limogeage boobu laay dikk ak yow, mu bëri question yoo xam ñu ngi ko si posé. Tey xëy nañu gis yenn journaux titré ni carrément dafa laaleeg lu toll ci 80 millions ak benn oto buñ ko may, tudd si ay mbirum kër. Léegi-léeg yaa ngi koy junj discussion bi nga xam ne amoon na ci diggante moom ak premier ministre fële ca Saint-Louis. Alors lan nga yaakaar ni moo war a wundu boobu la limogeage? Oto bi la daa am relation ak Mamour Diallo wala discussion bu ñu waxtaan ak premier ministre fële ca Saint-Louis la?
Bon, discussion bi dafa ne fàng. Mën naa ci indi sama jàngat. Leneen li ci des bëgguma naan lii la te fekk ne leeraguma. En tout cas daal bu ñu xëyee xëy kilifa goo xam ne da nga ci ànd sonn ci ñu teg la fa, te loolu la ñu teeloon a wax. Fii du pàccoo, nekkul pas nu mu tudd partage du gâteau comme ni ngeen koy waxee. Résultat lañ la laaj, nga nekk fi ñu xëy xëy nga doon ki njëkk a dàq. Xam naa luy des ci mboor la, maanaam histoire dana ko retiendre ak yu demee noonu. Ñu defal liñ mën a wax mooy nit bi njëkk-njëkk rek dàq la ci noonu. Ci defoo dara wala nanga am na lu mu mën a doon. Léegi nag nañu yónni yàgg, am na ci nag ñoo xam ne ñu ngi gëstu. Dégg naa seen benn naataangoo tey wax na ne ñam fa fekk jubawut ak ñoom, dafa jël ay nit teg ko seen kaw.
Dem na sax bay wax ni ay famem nañu recruter teg leen si seeni kaw.
Bon, loolu tamit man li ngeen ni kii yëpp ngeen koy reprocher keneen ak keneen ak keneen, gisuma ko foofu. Bu fekkee ne famem la it, loolu ci boppam bokk na ci loo xam ne sénégalais yi nangootuñ ko. Nekkul sax loo xam ne dañ ko campagne wala dara, mais bon sens ñëpp ko xam. Mbir doo dem di jël ay nit rek di leen tabbu parce que say nit lañ rek ci yaama neex. Parce que yow ñi la fa tabbu doxale wuñ noonu. Yow tamit kon waroo ko doxale bu fekkee ne noonu la demee. Mais xam nga bu fekkee ne rek tamit ajutum ngooñ, parce que tey man damay bëgg lu may wax teg ci baaraam ne lii la. En tout cas dinaa ci gën a gëstu ak yu demee noonu, mais li ma mën a xam mooy gis naa ne ci bi ko premier ministre di laaj fa Ndar, nekkul koo xam ne maîtriser na li muy wax, te loolu kilifa war na ko jomba def. Loolu manque de sérieux la. Xaj na loolu mën naa tax tey man bu ma nekkoon kilifa tey ñëw di déglu kenn mu defee noonu, dinaa ne kii est-ce que sérieux na? Léegi ma naan est-ce que sérieux na, di ko laam-laamee, dinaa yabal ñu fa inspecté xool ndegam ci loolu la may wax di layaam-layaam yi. Rendez-vous boo xam ne Saint-Louis la, muy jour boo xam ne moo doon deuxième jour ci ñu def ci weer wi nga xam ne ci wàll woowu. Loolu ni ko nit ñi di waajale, premier ministre daf ko waajal. Ministre Cheikh Tidiane Dièye daf ko waajal. Bu ko waajalul daf ko war a laajal waajal. Yow it nga toog waajaloo ko noonu ba biñ la laajee ngay layaam layaam yi. Loolu dana tax kooku xelam ñaaw ba mu ne ah, est-ce que kon du ma xoolaat leneen li. Léegi nag boo waxee buñ commencé di wax man nañoo daj, buñ dajee daj lu la fa jëlee dañ la fay jëlee.
Mais ñu si bëri
Loolu nag signal la très fort ci ñi nga xam ne tey ñoo nekk ay ministre, nekk DG, ay chef de service ak yu demee noonu.
Mais est-ce que loolu
Signal la njëkk a doon sax ci président Diomaye ëllëg moom bu ko defee continuer, askan wi it noonu la ñuy defee ak moom. Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla na ko Yàlla gën di teg ci li ko war. Mais am na ministre yoo xam ne surtout culture, fu ma dem wax ko na gën a baral jéego yi.
Ministre de la
Boo nekkee ci gouvernement boo xam ne ay Mabouba Diagne fa nekk ak ay El Malick Ndiaye ak ay Cheikh Tidiane Dièye di def nii vitesse bu garaaw. Même ministre de l'environnement. Ñooñu nga xam ne yenn luñ fanaanoon ñi ngi ci nekk, koo ci gis daanaka taqut yaram. Da nga daan gis fii ku ñu fal, ku ñu tabbu bees, nga gis ay li xam ne faaj wala nangam nangam ak yu demee noonu di nguuru. Ñii koo ci gis daanaka mu ngeer.
Ñi ma lay wax nii daanaka ñi ci yor yenn yarab yi moo tax parfois da ngay gis seen kii da koy wane. Ce n'est rien contre wala nangam nangam ci yu demee noonu, mais da nga gis daal ñi ciy liggéey di sonn, nit ñaa ngi leen di yëg, ñu ngi leen di sentir. Foofu nag boo fa nekkee waroo tayal. Booy tayal surtout nga nekk ci poste boo xam ne ñu bëri mën nañ ci mën a jàpp parce que yaatu na. Te fii nit ñi kii nañ. En tout cas daal nañu baral jéego yi. Sinon ah ba baleeg bàyyi bas gi du fi bàyyi kenn de.
Mais est-ce que loolu du jox dëgg ñi nga xam ni ñoo xippoon seen gët toog di seetaan li nga xam ne nag moo di nomination yi? À chaque fois bu ñu tabbee kenn ñu ni carrément d'accord nu ci biir nomination, parce que tey ji boo xoolee ba ci biir mbirum yaa ma neex la nirool wala manque def li nga xam nag moo di le bon choix. Daanaka sax tey ji am na journaux bu titré tâtonnement nu doon def, amul expérience ci li nga xam nag lu ñuy def. Est-ce que tey jii limogeage Cheikh Dieng du jox dëgg ñi nga xam ñoo doon wax ni carrément seen nomination yi tâtonnement mi ngi ci biir?
Xam nga tâtonnement, boo faloo, ñi nga wóolu dong ngay mën a tabb. Nit mënoo koo tabb tey, ki ñu tabb fi ñu ko tabb palaasam la. Loolu moom mooy maanaam ca la xarañe ci wàllu hydraulique, teg nañ ko fa te docteur la. Léegi loo mën a wax, loo leen mën a teg noonu na tâtonnement? Bu fekkoon sax dañoo jëloon koo xam ne foofu du domaine am ñu teg ko fa, loolu la. Xam nga luy wax ji, ñi nekkuñ fi naan ay su ma teelee nangam, ah dañ naan ma damaa teel wala nangam. Gis nga bu ñu nekkoon ci tappale yooyu politiciens yi fi nekkoon, dañuy gérer affaire bi nekk di fam affaire bi di gën a yàqu. Te bu dara xewee nga bàyyi fa kooku beneen poste tamit keneen danaan su ma defee nii noonu la ñuy def. Mujj gi lépp yoon jax.
Mais tey jii bu ñu ñëwoon ci li nga xamante ne ni mooy appel à candidature bi, nga yaakaar na munta yii yëpp du nekk loo xamante ne ni dina mën a ñàkk?
Mais appel à la candidature bu ñu ko doon def toog 8 mois ci yenn postes yi, certains postes la ñuy wax appel à la candidature. Xam nga tey yow ñan ñoo tatanewul? Lan moo fi teg Sénégal fii ba nag ni mooy teg fa nit di ci xool parce que ñoo bokk parti, wala lii la wala nangam, wala bu ma ko teelee gis dañ naan ma, su ma ko teelee dàq dañ naan ma, dañ naan ma, dañ naan ma, ba mu indi fii Sénégal. Ñii dañu teel a comprendre li ñuy xaar ci ñoom. Xam nga lan la ñu xaar? Kuy def résultat. Ñi nekkaat naan tabbu leen ma, tabbu leen ma it, bañ jox leen poste it, suñ ko defee nii la ñuy mujjee. Xam nga luy wax ji? Xam nga dafa am ñoo xam ne nekkuñ fi di gérer ay état d'âme wala comme naan nangam nangam yi. Xam nga lu ñuy def mooy li ñu war a def la ñuy def. Fii gouvernement yi yëpp yi nekk ci àdduna bi yëpp danañ teg nit mu dox wala mu bañ a dox. Tey ñooñu naan tâtonner, Cheikh Dieng mën a wax tâtonner la, parce que fi mu nekk fu mu mane la, te ñu ngi ko fa teg dindi ko fa. Peut-être manque de résultat la. Est-ce que sañuñ ko? Sañ nañ ko. Kon koo ko gisee noonu, ah yaa ko gisee noonu. Mais ci li ci kanam rawuli gët.
Cheikh Dieng base politique am di Pikine, xam nañ bu baax a baax foofu moom Pikine ci loxoom la nekk. Mu bokk aussi ci coalition Diomaye ñuy waajal élection législative. Tey jii li am bu nekkee benn frustration ci moom bu mu génn coalition Diomaye, est-ce que du leen doon benn du xaw leen sonal tuuti ci élection yi ñuy demal fële ca biir Pikine?
Dama yaakaar ne nit bu nee fal leen ma bañ fal ko, li mu war a lijjanti mooy lu dox ba askan wi gis ne liñ ko fale woon mi ngi koy doxal.
Mais nangul ni Cheikh Dieng base am base am banlieue bi la.
Déedéet, non, Waxuma waxi loolu. Base boobu base la, mais du Sénégal yépp. Te nit ñi xam nañu kuy liggéey. Bis boo liggéeyee la nga war a liggéey ba askan wi gis ci seen bopp, gis ne yaa ngi liggéey, bis boo demee législatif dañ naan nañ ko dolli. Te lii bokk na ci mën a liggéey, teg kenn nga jàpp ne doxul nga teggi ko fa. Bu fekkee ne noonu la demee, man gëm naa ne noonu la demee. Man damaa gëm ne résultat biñ bëggoon la ñu amul, ñu jëlee ko fa. Wala dañoo gis ku ko gën a taqe ñu teg ko fa. Te loolu moo di liggéey. Léegi nag boo nee ma liggéey, askan wi lan lañ bëgg, lan lañ doon xaar ci directeur LONASE? Mooy mu liggéey liggéey bu mucc ayib. Wax ñi la fa fal gis ne liggéey bi dese naa mucc ayib wala keneen dàqu na la ko ñu jox ko, ñooñu ñi ngi dabbu soxla askan wi. Léegi nag bu fekkee ne parloo loolu ñoom dama yaakaar ne bokk na ci li tax moytu ko tax na ñu fal président Diomaye, parce que damaa jàpp ne du jël di parloo. Ñoom dañoo teel a wax nit ñi, xam nga ànd ak nit taxaw 48 heures avant jour du scrutin ne ku yaakaar ne mbir mi paccoo la, dóor nga sa loxo ci ëkk. Fii loolu amu fi. Te bi nga faloo ba nëga ni tabbu ñi nga tabb, loolu la ñuy doxal. En tout cas da ngay gis ñu naan la tabbin bi daa yéex. Benn yoon la fi accéléré mooy bi mu nekkee 81 personnes te des na ba nëga ni. Kon dañuy avancer lentement mais sûrement.
Desam si biir coalition Diomaye nag.
Ah desam moom mooy xool est-ce que day dem fee wala nangam nangam. Tey mën nañ la jëlee fii Nga toog tey, ñu xoolaat beneen poste nga gën faa taqee, ñu jox la ko, wala sax poste bii ñu la jox tey mën nga ñëwaat occuper ko. Ku la ne demain est-ce que mënul nekk ministre nangam ak nangam?
C'est possible.
Gis nañu Makhtar Cissé. Ci côté boobu nekk na ministre. Ñu jëlee ko fa, indi ko DG, indiwaat ko mu nekkaat ministre. Macky Sall tey dindi woon na ko. Mais moom ci ñi mujj a tabb la bokk. Te yaakaar naa ne donte ne man deful résultat li mu def, xeeb naa ko moom Matar Cissé. Mais def na résultat par rapport ak sénégalais yi, attente bi ñu am ci moom. Mais man ak moom nag, beneen attente laa amoon ci moom bu bokkut ak loolu.
Ci liñ ko mujjoon a jox wala?
Waaw, ministre de l'intérieur.
Ministre de l'Intérieur.
Non, li mu fa def daf maa doyut par rapport ak l'homme bi ma xam ak ni mu sant ak ni mu bokkee ak man. Loolu man la ci ñun suñu ci la.
Kooku man la gën bokkal de.
Xaaroon naa ko moom ci Mu gën koo teg non, waaye santoo Cissé daal.
Voilà, ñu ñëw ci leneen Sila, mu mel ni chamboulement la ñu gis ci fi nga xamante ne nii moo di.